Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daana mébét Dihyatul Kalbi dugg ci lislaam gëm Yàlla. Dafa bokkoon ci jàmbaari yaaram yi nga xam ne jàmbaar la woon joo xam ne daal ku metti waaw ay tabbi waay digganteem ak jullit ñi la woon. Yonent di mébét nag mu nekk jullit. Genn suba muy julli fajar rek, Jibril ne ko Dihyatul Kalbi yoo ngi ñëw te dafay dugg ci lislaam. Yonent wax ko saaba yi ne leen Dihyatul Kalbi dana ñëw léegi, dafay jébbalu si. Saaba yépp ñëkkal kanam ndax niñ ko bañewoon ak lu bon lim leen daa def. Ba Dihyatu ñëwee ba jege rek, yonent buggu la wax saaba yi ne leen bu leen ko won genn kanam, te it buggu mu agsi ñi di ko won kanam gu ñagas muy tayal ci solo lislaam. Yonent ba mu jubee jataay ba rek, yonent ñori lambaayam bi mu tegoo woon lal ko ne ko Dihyatu ñëwal toog fii. Mu daldi ñëw fab lambaayam yonent ba fóon ko, waaw tax ci xolam ne kawteef yi jikko ka tedd. Wax ma rek luy lislaam. Yonent ne ko waxal laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Mu ne laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Daldi daanu ci suuf nag di jooy, di jooy, di jooy ba mu yàgg. Yonent ne ko looy jooy? Yow koy santal Yàlla, nekkoon nga di xéefar, léegi Yàlla jubal na la, yaa ngi ci lislaam, lan ngay jooy? Mu ne ko dama fàttaliku lu ma defoon, yaakaar naa ne Yàlla duma ko baal. Nang ma waxal lu may def rek ba Yàlla baal ma loolu. Su ne ma rey sama bopp, ma rey sama bopp. Su ne ma génn ci sama mboolem xalal, dinaa génn ci sama mboolem xalal rek ndax Yàlla baal ma sama jëf jooyu de. Yonent ne ko jëf ji lan la? Mu ne ko dama doon buur, ma doon rëylu, am sama doom ba noppi muy nekk jabari geneen góor. Jur naa 70 doomu jigéen, ku ci ne bu matee sëy rek ma rey ko. Sama doom yooyu ma doon rey laa bëgg nga laajal ma sa borom lu may mën a def rek ba mu baal ma ko de. Yonent daal di gàgg moom itam ne ah loolu day for na lool. Ba Jibril wàcc ne ko waxal Dihyatul Kalbi ne ko ba mu waxee ne laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah la ko Yàlla baal bakkaatab 60 at yi mu dundoon ci kéefër ak ñaaw téef yi mu doon def yépp ba muy nekk kéefër lépp Yàlla baal na ko ko. Naka lay def ba du ko baalaale rey gi mu doon rey doomam yi? Yonent wax ko ko ne ko Yàlla baal na la lépp, lislaam dagg na lépp lu ko jiitu woon, dara topp la léegi ci bàkkaar yaa nga mën na la sa ndey juree woon. Saaba yi ne yonent bi loolu pour Dihyatu rek la wala pour ñëpp? Yonent ne dee pour ñëpp la. Lislaam dagg na lépp lu ko jëkkoon, naka tuub moom it dagg na lépp lu ko jëkkoon. Lu bon moom du topp kenn, booy bàyyi rek mu bàyyi.